Mer ba futu la askan wi dëkkee ci diwaanu Yeumbeul Sud daal di def. Ndaw ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci diwaanu Yeumbeul Sud, ñoom nag li ñu jàpp mooy que ni rek état bi def leen a seetaan bu baax a baax a baax ak li nga xamante ni moo di mbënn mi. Moo tax ndaw ñi yeewoo ci diwaanu Yeumbeul Sud, rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci diwaanu Farba, ñoom nag daal di nañuy rek jubal ci li nga xamante ni mooy mairie bu Yeumbeul Sud, daal di rek saccagé bu baax a baax a baax li nga xamante ni moo di mairie bu Yeumbeul Sud. Saccage yooyu nag lu ko waral du lenn rek lu dul jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ko ñoom ndaw ñi ni que ni daal nguur gi daf leen ko seetaanee ci li nga xamante ni moo di mbënn mi. Li nga xamante ni sax mooy plan Orsec, ñoom waa Farba jàpp nañu ni daal plan Orsec boobu dañ ko tudd rek, waaye ñoom ndaw ñi li ñu jàpp mooy que ni daal boole wuñ leen ci benn yoon. Mer googu nga xamante ni nag daje na ci ñoom ak mbënn mi leen sonal, lii mooy li leen yóbbee ñu daal di dem ba saccagé sax lii di mairie bu Yeumbeul Sud. Ñi nga xamante ne nag ñoo nekkee ci mairie bi, ñoom nag daal di nañuy génn daal di addu, waaye it acteurs yu bëri daal di nañuy ñaawlu jëf ji nga xamante ni ndaw ñi yeewoo ci diwaanu Farba def nañ ko. Ki nga xamante ni nag mooy responsable bi nga xamante ni mi ngi ci coalition bu Benno Bokk Yaakaar di Moussa Sow, moom itam daal dinay ñaawlu mbir mi bu baax a baax.